الله لا إله إلا هو الحي القيوم. نزل عليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه وأنزل التوراة والإنجيل من قبل هدى للناس وأنزل الفرقان.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
إن الذين كفروا بآيات الله لهم عذاب شديد.
بسم الله الرحمن الرحيم. من كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا. الله ربي ولا أشرك بشيء ولا حول ولا قوة إلا به. اللهم اجعلنا من المتقين الذين تتقبل منهم ولا تجعلنا من الذين ضل سعيهم في الحياة الدنيا وهم يحسبون أنهم يحسنون صنعا ولا تحرمنا أجر هذا العمل ولا أجر غيره آمين يا رب العالمين. Mbokk jullit yi, ñoo ngi nuyu ñëpp di siyaare ñëpp ci àjjuma ji tey di ñetti fan ak yaar ci weeru Shaabaan atum 1446 bi Seydina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam gàddaay Makka dem Madina, yemoo ko ñetti fan ak benn ci weeru février atum 2005 ci juddu yonent Yàlla Isa. Nuy siyaarewaat ñëpp di ndokkal ñëpp ci tàggatoo gi nga xam ne weeru sell bi mi ngi koy tàggatoo, mooy weeru Shaabaan, waaye weeru màgg bi nga xam ne mooy sangu weer yëpp, muy shahr Ramadan di dëgmal. Yàlla na Yàlla defal mu fekk nu fi ci jàmm, te Yàlla defal nu kàttan gu ko ci jaamu moom suñu boroom. Di siyaarewaat ñëpp itam xew-xew yi nga xam ne bii fan yi xew na fi, rawatina nag ci murid yi, muy xew-xew yoo xam ne bii Yàlla mi nga xam ne mooy borom xudra di iraada, borom iraada fa aadu lima yurid, ci coobareem lay defee lu ko soob, moo ko dogale noonu. Kon li ñu ci sant rek, inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Bu amee nga wax ne ñun de ci Yàlla lañuy jóge woon te ci Yàlla lañuy dem delluwaat, ulaika alayhim salawaatu min rabbihim, nee na Yàlla nee na dinañ fay ñooñee ñu gëme noonu teraangay seen borom ji, wa rahmatun, yërmande Yàlla dina leen ko defal ñoom ñu muñe noonu, wa ulaika humul muhtadun, te ñooñu ñoo ñi nga xam ne ñoo tegu ci njub. Kon lu métti métti rek ñu delluwaat ko ci Yàlla, Yàlla mi nga xam ne bii moo leen fi andi woon, moom Yàlla subhaanahu wa taala tam moo leen fi jëlewaat. Yàlla na leen Yàlla añal, yéege leen ca maqaamay yonent ya ak suhada ya ak saalixiin ya. Di siyaarewaat ñëpp bu baax a baax sëñ Moustapha Mbacké Salih, sëñ Moustapha Salih muy koo xamante ni bii ni waroom xam-xam yi wax ni boroom xam-xam bu fi bàyyikoo dafa mel ni tabax boo xamante ni bii ab birig dafa bàyyikoo ci biir tabax bi, ku ñëw rek da ngay daal di jàkkaarloo xar-xar ba wala bën-bën ba mu def. Noonu la demee moom sëñ Moustapha Salih, mu doon ci kenn koo xamante ni tam yeggan na foo xam ni jullit yi Yàlla yëpp, waaye rawatina taalibe ji, cofeel guñ am ci moom ak fonk guñ ko fonk ak niñ ko daan bàyyi xel ci lépp loo xam ne jëm na ci diine ji, waaye nag rawatina tarixi al muridiya, rawatina murid yi. Loolu taalibe yi sëñ Moustapha Salih yeggan na leen foo xam ne bii foofu kawe la woon. Loolu nag Yàlla moom si nga moo fi jële Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, jële fi maamam Cheikhul Xadim, jële fi waajurum sëñ Saalixu la xarwa. Kon moom Yàlla nam daan def rek mu defete ko. Waaye li ci ëpp solo, nun ñëpp ñu bàyyi xel ni sëñ Moustapha Saliou de li ñenn ñi di wax naa jamono jii kenn mënut a def nangam ak nangam, kenn mënut a yore sa njaboot nangam, wala kenn mënu fee def nangam, loolu de moom mel ni set na ci wicc wicc wicc. Ndax sëñ Tuubaa de mag ñi bi mu ñëwee da leen ni yonent yi, saxaaba yi ñooy seen bàyyi ci diine. Mag ñee itam topp joxoon sëñ Tuubaa boobee roy saxaaba yonent yi, ba mag moo dem këram ab ëttam na saxaaba yi doon doxe rek noonu lañ doon doxee. Waaye sëñ Moustapha Saliou bi mu ñëwee itam mag ñoo ñooy ànd sëñ Tuubaa nañ doon doxee, doxee na ma rek lay doxe ci dëkkuwaayam, ci.
Jëflanteem ci mbokk gi, ci taalibe yi, ci léppam, ba ñëpp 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 bokk yëpp nungul na ko loolu. Taalibe yëpp xam nañ ko ci moom ci loolu, te loolu rek mooy doxin wi, loolu rek mooy doxin wi. Kon nag kenn ku ci nekk ci noonu war na ko bàyyi xel bu baax a baax, jël loole teg ko ci sa kanam. Soo mënta mel ni sëñ Moustapha Saliou itam, saa yoo xëy rek la sëñ Abdoulaye wax ca matt ga, seetal la nga mën a yanu ci makaarima axlaax rek, ñu xam la ak moom, foo nekk nekk fa ak moom. Bu ko defee boo yoree benn jikko makaarima axlaax, du fonk ko, sàmm ko, day mujj rek mboolem jikko yu sell yëpp day mujj dajaloo ci yow. Kon yàlla nañ ko Yàlla fayal moom sëñ Moustapha Mbacké Salih. Xam naa ak laabire rek itam, ndax sëñ Moustapha Salihu mook sëñ Abdourahmane Mbacké Daaru Muxti, ñoom ñaar seenu dem dañoo xaw a nuroo, waaye boo leen xoolee rek seeni njariñ ci taalibe yi, seen njariñ ci jullit yi, jariñ gi daan jariñ jaami Yàlla yi, loolu rek la. Kenn ku nekk nag mën nga caa jàngate lu bare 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 bare. Waaw, ba tax na yëgle gi nga xam ne mbokk yi doon nañ ko yëgle ci kippaango yi, loolu jar nay bàyyi xel bu baax a baax a baax. Yal na fi gëj xew-xew yu mel nii, ndax betti na naam, waaye itam am na nañ ko yëglee ci kippaango yi loo xamante bi am na ñoo xam ne bii mën nañ jëlee nañ ci ay mbir, jëlee nañ ci ay mbir. Te it nit ñi dañoo tolluwul ay tolluwaay, ay wàccuwaay. Am na ñoo xam ni am na loolu mën nañ ko dégg fi saasi du leen wàññi dara, wala boog mën nañ ko téye ci seen mat gu leen Yàlla defal. Waaye am na ñoo xam ne bu ñu tëbee tëb tëb dégg yenn mbir yi rek mën na leen a indil yenn gàllankoor yi. Ba tax na kippaango gu ne, muy groupe bu ne, am na ku ñuy tuddee ni ñu koy waxee ci jamono ji administrateur. Kon ñooñee war nañuy leen diisoog ñoom ci xew-xew yu mel ni bu amatee, balaa kenn tëb di ko dugal ci maanaam mbooloo ma ngay déglu yëglante moom ba xam nuñ koy dugale ci noonu. Ndax mag ñi sax bu ñu masaa ca bu jëkkan, bu xew-xew masaa am bañ jox law fas ni la dama yëgli ji ko, da nga jaar ci pénc ñun la looy dox. Ñoom mag ñi sax bala ngaa dem dañ la ni foo jaar buñ la laajee bul wax, da nga naan jàmmi jamono ji ba pare soo ko wax luñ la yónni. Noonu lañ daan def ba fii mu nekk nii. Loolu bu amee ñu koy dañuy ragal sax tëb tëb wax ko kenn ci ñi nga xam ne ay jege ñaaleem la, dañ ko naan moom kat taw ja daa yokkoo nangam di ko junj. Te noonu la ko Sëñ Tuubaa jàngalee ci al jawharu nafis. Waaw, doo tëb tëb rek wax ko mbir ma na mu demee, déedéet. Yoo sa taw ja daa yokkoo xam naa nangam nangam nangam, bu mujj sax moom day xam ni xew-xew bi maanaam noonu la demee. Ndax doomu aadama dafa am loo xam ne bu xëy xëy rek dégg ko rek mën na koo yóbbee ay yeneen mbir yu ci maanaam yu ko dal, rawatina ci mbirum sëñ Moustapha Salih mi. Loolu ñu di ko bàyyi xel bu baax a baax, ndax ñëpp itam lu baax rek lañ bëgg. Ñu ko doon yëglee ak anam guñ ko yëglee lu baax la, waaye dafa am loo xamante ni itam day jar di sàmmonte bu baax a baax a baax a baax a baax. Waaw, bu ko defee itam xam naa daal sëñ Moustapha Saliou moom mu ne su cee wax lu raw li nga xëy bi ay bokkam lañu, ay jege ñaaleem lañ, ak ñi ko xaman dëgg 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 lañ wax ci moom ci ay seede. Yow nga daan, yow mi nekkan Sénégal wala nga nekk ci àdduna foo mën a nekk di déglu sëñ Moustapha Saliou ba nga ko xamee ba léegi, kooku la ci ëpp solo rek mooy jiima teg sa tànk wala jiima teg sa bët fa mu tegan tànkam, yow nga di ko roy, te ñaan Yàlla yéegale nag ca daraja ya. Xam naa la Mor Talla Diagne waxan ca ba muy martial sëñ Abdou Lahad mi yoroon sëñ Moustapha Saliou ca marché ba, dafa am lu bari ci biir marché bi lu sëñ Abdou Lahad nuroog sëñ Moustapha Salih. Mor Talla Diagne ca marché boobu dafa wax ni doo leen ni kenn Mbàkke lépp ñépp, looroo waral jooy yi du kenn ñépp, jaal naa ko mboole mu jullit ci duniyaa, ñépp ko ñàkk ngir njariñ la daayaa, njariñ lu rëy laa tax mu yomba jaale, tey ku la neex nee ko siggil ndigaale, digaale nag ñépp ci ay teraanga, daagul ba àjjana amoo yaraanga, réew maa ngi lay jooy diine ji, diine jeeg islaam ji, Ku nekk ngi naa ku deeti aar lislaam ji. Lii la Mor Talla Diagne tëjee marché Cheikh Abdou Lahad bi, waaye ñu àbb nañ ko jox ko sëñ Moustapha Salih. Kon dañ ko naa rek daagul ba àjjana, tey amoo yaraanga. Kon yal nañ ko Yàlla fayal moom Cheikh Moustapha Salih ak mboolem suñu kilifa yi ñu jiitu yépp. Kon liñ ciy sof rek mooy xam ngeen ni weeru Chaabaan mi ngi tàggoo, waaye weeru màgg mi ngi dugg si, sangu weer yi. Sëñ Tuubaa nag dafa am lum ci indi ci ay téeréem. Mu wax ni waram xam-xam yi wax nañ ni isaada inna ramadana yaxsilu al abdaana min al atham xaslan wa yutaxiru al qulub. Ramadaan, weeru koor, day ragg yaram yi ci bàkkaar yi nga xam ni moo nekk ci biir, waaye day sellal xoli nit ñi ak sellal gu set wicc. Mu ni wa an Salmaan al Farisi radiallahu anhu qaala xatabana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam fi axiri yawmi min Shaaban. Mu ni al Salmaan al Farisi, ku jàng siira di nga ko xam na mu jóge woon Faris ba ni topp Yonent alayhi salaatu wasalaam, di ku am Pastef. Salmaanu Faris nee na yonent bi dañoo waxanteeg ñoom, doon xutba, dinu xutba ci kañ? Ci bis yi mujjën ci benn bis ci weeru Shaabaan. Moom yonent bi nee na mu wax ni waxaala: ayuha naas, qad adallakum shahrun azimun, shahrun mubarakun, fihi laylatun xayrun min alfi shahri. Mu ni nag mi jigéen na leen lool weeru màgg, weer woo xamante ni bii wu barkeel la, weer woo xëy ni bii benn bisan ci wala génn guddeen ci goo xam ne bii moo gën 1000 weer yu nit jaamu Yàlla, Yàlla nangul ko ko. Jaala Allahu siyaamuhu faridatun wa qiyaamu laylati tatawuan min ataqarrabi fiihi. Nee na Yàlla dafa dogal woor weer woowu bëccëg gi di farata ci bépp jullit. Farata la moom, kenn sëñ cee joxe ngant te amoo ngant lu islaam nangu. Waaye bu guddi jotee, naafile yi ngeen tiy def, wa qiyaamu laylihi tatawuan, mu ni loolu bokk na ci liy jegeel nit ki Yàlla, mina taqarrubi fiihi, day jegeel nit ki ci Yàlla. Mu ni fii bi xislatin min xayri aw ada fihi faridatan kaana kaman ada sab'ina faridatan fi ma siwaahu. Nee na ku ci jëf lu toll ni ak kawar ci lu baax, wala nga taxaw ci julli ci farata yi, julli farata yi ci bis weeru koor yi, suba, tisbaar, takkusaan, timis, gee, nga julli ci génn julli, di nga ci am tuyaaba joo xam ne bii génn julli rek ci julli yooyu nit dina jaamu Yàlla 70 julli, tuyaaba ja ko ci Yàllay fay. Yow sa génn julli ci weeru koor loolu lay tolloon, julli farata ci weeru koor. Naka noonu boo ci jëfee jëf ju baax. Mu ni wa huwa shahru sabri wa sabru thawaabuhu aljanna. Nee na weeru koor xanaa xamule ni mooy weeru muñ, te muñ ab yool bi ci Yàlla dëere nit ñi mooy àjjana. Wa sahru muwasaati wa shahrun yuzaada fii fi risqil muumin. Nee na weer la woo xamante ni dañ ci jige jigalu Yàlla, waaye weeru wala woo xam ne tab ak tab da ciy feeñ, waaye weer la woo xamante ni bii ni des ci yokk wërsëgu jaam bi. Fa man aftara fihi saiman kaana maxfiratan li dunubihi wa itqa raqabati mina naarin. Nee na weer wi bu ñëwee, képp koo xam ne bii togg nga ci ndogu wala nga dogal ci dogal, nga fekkan ko war nga dogal ko, di nga ci am jéggalu Yàlla te di nga gore sa bopp ci sawara. Weer yi boo ci dogalee kenn, moo xam ab tàndarma la wala góoxum ndox wala góoxum café, Yàlla dina ci jëfal say jéggalu say bàkkaar, te Yàlla dina la baa di nga gore sa bopp ci sawara. Wa kaana lahu mislu ajrihi min gayri an yanqusa min ajri shay'un. Nee na te kat kookee nga dogal, Yàlla dina la ci defal tuyaaba ju toll ni jam koy fay ci kooram googe, te yow Yàlla du wàññi dara ci sab joor dara. Xaalu, saaba yi ni ko: laysa kulluna yajidu ma yaftiru saim. Ñu ne ko ah, Jiitu yaa ba di rëy na yow mi Yàlla yónni, waaye nun amunu lu nu mën a dogale kenn, amunu lu nu toggal kenn di ko jox mu koy dogu muy dogu. Xaala yuti llahu hadha thawaab liman aftara saiman ala tamratin aw shurbatin ma'in aw musqati labanin. Nee na yonent bi nee na bu ma leen di wax kat loolu mooy yool bii ma leen wax nii ba ngeen koy yéem, mooy koo xëy ni bii fekk na ko dog ku woor ba ngoon mu jël benn tàndarma jox ko, wala mu fekk ku woor ba ngoon mu jox ko guuxu meew wala soow mu dogo ko wala café. Nee na bu may wax yool bu toll nii kat ñooñu laa koy waxal, ñooñu ñooy am yool boobu. Kon masima ñi nga xëy ni bii weeru koor wi yépp bokk na li ëpp seen liggéey mooy togg ndogu di ko joxe. Kon lu am solo la ci maanaam weeru koor wi. Kon lu ci waay man rek ci naafile guddi yi ak woor bëccëg gi ak itam man di togg ndogu di joxe, loolu ay tiyaaba yu bare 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 la yoo xam ne bi laa tu'da laa tu'add wala tuxsa, laa ta'udd wala tuxsa, kenn mënu ko lim, kenn mënu ko takk. Kon yàlla nan Yàlla defal weer yi fekk na ci fii ci jàmm, te Yàlla defal nu kàttan gun ko ci jaamu, te lépp luñ ko jaamu Yàlla na ko Yàlla nangu bi jaay sidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimi wa sallama tasliman. Kon foofu la ñuy teg suñu loxo te ñaanal ñëpp jàmm, di sàkk ngeen ñaanal ni. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bi amaanillah ba juma jàmm.